Diop, jërëjëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM, seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg Passepartout ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax, Ababacar, am mbégte di ànd ak yow ci xalaas, mais également gërëm auditeurs yi ñuy àndal ñu saa su nekk, di rafetlu ñu ànd xalaas, di ñaanal ñëpp nag jàmm ak salaam, ñaanal ñëpp nag sutura ak tawféex.
Mbaa lépp lépp a ngi dox?
Ah, ñoo ngi ci de, ñoo ngi góorgóorlu rek.
Ñi nekk bitim réew lañ wax ak ñi ne fii bëgg jël gaal yi. Kii yow lay tontu.
Acca.
Déglu.
Nañ déglu.
Xam ne moo xewaat ni mbiru gaal gi, doomu Sénégambien yooyu duggoon ci gaal, ñëwati teere ci Daxla, di wootee ci autorité Sénégal yi, di ñaanati ndimbal, di wax ne toppatoowu leen. Gars yi, ndimbal daf koy fekk loxol borom. Te Aba, démb da nga wax wax boo xam ne daf ma laal, muy Europe 6 mois yi njëkk yi wala at bu njëkk bi. Ma lay wax ni la ëpp na ko sax ci njàqare gi mu fi am ci tumuranke gi la fi mën a dal. Gars yi, tukki yokkul wërsëg, daf ko dajale. Tey da ngay yeewu ci kër, gis sa yaay ni dafa sonn, gis sa baay ni dafa sonn, nga ne damay dem dugg ci gaal ngir dimbali ko. Boo duggee ci gaal dee, kooku dootoo ko dimbali te di nga ko yokk naqar, mën nga koo jox feebaru cardiaque ba tey ji mu gàtt fan. Europe de, buñ nee jën bu mag la, xam leen ni macaat mi moo fa des, te ku jiiroo di nga fat. Dama bëgg ngeen delloo si waat seen xel, yéen doomu Sénégal, yéen doomu Gambia, muy doomu Afrique. Europe jaratul yéen. Ñun ñi fi nekk, ñi nga xam ne da am nañ fi kayit sax di fi góorgóorlu, bu ñu sañoon suba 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 suba, chaque jour bu ma xel sañoon maa ngi naan kañ laay ñibbi Sénégal. Munoo jékki-jékki rek ñibbi te amoon loo toogee Sénégal. Boo ko defee ñu ne daa ñàkk jom, mun ñemewul mu metti, mbokk yi xas la. Loolu dong moo ñu fi bàyyi. Mais billaahi wallaahi, gars yi, Europe jarul ngeen di dugg gaal di fi ñëw, ndax famille boo tànn rek, Yàlla tànn na ka ca war a tekki. Loolu nag war ngeen ko bàyyi xel, bu wàññi gaal yi wala ngeen bàyyi ko. Yéen a ngi rey seen bopp, yéen a ngi rey waajur yi, yéen a ngi rey njaboot gi. Ay waay, lii metti na, sonal ngeen nit ñi trop. Chaque jour ku déglu lii rek, sa xol bi dina fees, sa xol bi dina jeex, ndax da ngay xalaat yow coono yi ngay jànkonteel fii rek, mu jaral ay nit ñu dugg ay gaal ni dañuy ñëw fii te xamuñu fii lu fi nekk. Waajur yi ñoo war a xam loolu. Xam nga, man billaahi, suma mag mi ngi fii Suisse, mën naa la jox numéro nga laaj ko lii ma lay wax. Bi ma nekkee Sénégal, maa ngi woon ci condition yi bien bon, booba awma jabar, célibataire laa, mënoon naa fa dund. Mais dégg riirum Europe, lépp lu ma amoon ma jaay ko ñëw. Mais bi ma ñëwee fii, sama 6 mois, sama un an yooyu noonu, du ma ko nettali kenn. Sama mag dama doon xeex ak moom ni ko damay ñibbi, billaahi wallaahi. Mu ne ma doo ñibbi, lu metti yàggul. Mais lu metti loolu, ci ay saal ngay tëdd, xam nga, wala nga dem ci ay asile. Fii Allemagne nag moo gën a garaaw, ndax sénégalais du fi am asile. Asile mooy ñi dañ koo tabax fii ay kër yoo xam ne pour ñi nga xam ne seen dëkk yi dañoo am guerre. Mais sénégalais yi da ngay gis ñu dugg foofu, ñi naan ay góor jigéen laa, ngir bëgg fi toog, ñuy wax ay n'importe quoi. Waaw, ngir bëgg a toog ci Europe bi. Loolu daa jar kenn doo di duggati gaal. Mais fii jeex na ba pare. Chaque jour, chaque jour nit ñi dañuy bëgg di dugg ci gaal yi. Booy yi, jeune talent yi, gisuñu lu dul Europe, ndax TikTok yeeg yi gars yi di photo. Xam nga, ñenn ñi fii ku ci nekk, ah, chaque jour gars yi ñu ngi dund fii loo xam ne du ñu mën a toog ci ay rajo di ko wax. Am na ñoo xam ne ay nit sutura lañ, mais billaahi wallaahi, suñ mënoon a ñibbi si tey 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 tey, ñëw nañ. Europe jaratul yenn yi, Europe jaratul yenn moodu moodu yi nag ñoom ñooy yàq, parce que ñuy naq fii dem ci place rafet yi di photo, xam nga, di wax loo xam ne duñ ko dund. Bu ko defee nag xale yi ni ah, Europe fa la affaire bi nekk. Gars yi, Sénégal fenn dàq ko. Nañu góorgóorlu waat te bàyyi gaal yi, nañu góorgóorlu waat te bàyyi gaal yi. Fii amatul dara de. Man de conseil bu ma leen jox la, benn bépp jeune talent bu ma déggal di nga bàyyi, dootoo dugg ci gaal yi ni da ngay ñëw Europe, ndax Europe dara des.
Dégg nga Aba yaay.
Def na li ko war de.
Waaw.
Nga xam nga lu ciy ñuul. Coono bi mu ci daj nii. Bu taxawoon ci tefes gi, wooteem ndaje suba ba ngoon jot, du tee gars yi di am mbax ki di ko fa romb. Xam nga affaire immigration clandestine, dama ci seetlu ñaar. Mooy dafa mel ne xeex bi léegi takk der rek a ci des. Te sensibilisation moo war a jiitu. Bu njëkk ba gars yi defoon nañ ko yitte. Guddeeg bëccëg ñu nekk di sensibiliser. Rajo yi, télé yi, ba ci waykat yi sax da nga leen doon dégg ñu di ci way. Mais léegi li ngay dégg rek mooy takk der yi jàpp nañu benn gaal, wala benn bateau dem na suux na ci waaxi Gambie, ay nit dee nañ ci. C'est-à-dire liñ ci war a jiital moom la ñu gannaawal. Lu tax nag xaw ma ko. Xaw ma ndax seen budget communication jeex. Xaw ma ndax dañu am yenn stratégie yuñ koy xeexe. Mais li ma la mën a wax daal mooy xeexu immigration clandestine guddi yu ñu toll, ñaara ci des. Muy takk der yi ak ñun waa xalaas.
Li ma ci def day kuñ ko ci def nga arrière de.
Ñun de mënuñu see jóg.
Li ma ci dégg de, ku ko ci dégg arrière moom.
Muy la.
Yow man, yow kii, li ma ci déggul kay mooy fii lañ koy denc moom. Loolu rek laa ci déggul de, dégg naa ci lu de.
Sama yaay kay def maa woo moom ca yëmbal moom. Sama yaay def maa woo ca yëmbal ni ma lan la, ma ne ko ah lan la, mu ne ma sama yaram yi fan wi neexul dara, ma ne ko yaay baal ma de loo dégg man. Man de booy danoo dugg ci gaal gi. Ñu duggee ci gaal gi wax ba wax ci sama tur. Ma yëg ci sama bopp nag. Génn daal koy defee xol.
Maa ko dégg.
Erreur baa ngi noonu, erreur baa ngi noonu.
Non, pourtant.
Booy de lu ne dégg naa ko ci.
Dëgg boo ci nekkee Bu ragal a wéet.
ko jàppee.
Dëgg la.
Gis nga dañoo jikko woon noo xamante ne ji heureusement bañ ma ko teelee leeral ci àdduna. Mooy nit bu la xuppee nga teggi sa tànk. Foo jaar mu xuppaat la nga teggi.
Ah doo tegg kay amu ci, da ngay parce que ñi puus booy yi.
Waaye xanaa nag ci wax daa jaadu.
Ñii puus booy noonu damaa gis ñi tontu woon yëpp di puus booy naa ne bu leen ko faale, dem leen mu ngi liggéey di fay ko, ñoom ñu ngi seen kër toog demuñu.
Waaw, loolu
Bëri naan booy dem leen. Xam nga tey liy métti ci réew mi lépp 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 dafay nekk nit ku nekk ci ginnaaw ordinateur am. Ne bu leen nangu lii, dañ leen koy bëgg a teg, bu leen ko lii de kii dem leen, te yow yaa ngi si ginnaaw. Chaque fois ñi ngay gis ñuy wax wala ñi ëpp ñi nga xam ne ñoo ci ëpp lu ñuy wax sama genre gi lañ. Seen biir kër lañ toog yor seen portable wala seen ordinateur di bind di yónni ay nit ñoo xam ni quand même am nañ avenir, am nañ yooyu, di leen sacrifier ci yu baree bare bare. Donc loolu damay bëgg xale yi rek di ci bàyyi xel. Man chaque fois sama communication mooy suñu avenir ñun kenn mënuñu ko defaral, même papa bi la jur mënu la defaral sa avenir.
Beneen bi ci topp mooy góorgóorlu, d'accord naa. Te nit aussi bu dul sabablu sunu borom du ko, maanaam bu dul sabablu li pour li muy yóotu mu jot ko dina jafe. Mais am na loo xamante ne ji nag moom xaru la.
Ma tegal la si ñaari mbir. Muy ñetteel bi. Ñi ñuy fay xaalis pour ñu leen di yóbbu, kenn du ci génn Sénégal.
Duñ dem.
Kenn du ci génn Sénégal.
Xam nga tamit Ndiaye.
Bu nekkee 100 personnes, ku nekk fay 400 000, keneen koy fay day na jox gaal, jox leen capitaine, toog këram.
Mais nag tant que aussi ñu ngi ciy jàppi nit, bàyyi leen ñu dellu seeni kër. Chaque jour nga gis ko takk jóg. Tant que ñu ngi ci jàpp ay nit, arraisonné ay pirogue, jàpp ci ay nit ñu nekk ci journaux yi di raconter ne voyage ba demee dugg na fii. Gis nga nit bu demee ci gaal ba rëcc, wala mu dem ci gaal, gaal bi suux mu dëppaat, mu dem ci média yi di nettali li mu dund. Xëy na dana tax 10 nit yu doon waaj yebbi. Mais dana tax 20 nit seen kumpa ci gaal dañ ba ñu ñemee takk. Ñi ngi ciy jàpp, il faut que daan yi ñu leen di teg dafay tar ngir kenn du ko xalaataat. Mais bu dee dañ lay jàpp tey bàyyi la suba, ah lii rek lay jóg.
Boo duggaatee ci commentaire Facebook bi di nga gis ñu naan mënoon la ñoo tee dem.
Am réew dina toll foo xamante ne ji il faut nga am benn fermeté bi pour di ko lijjanti. Yërmande bi baax na, lu lépp d'accord naa ci, mais nag quand même mënuñu dëkk chaque jour ñuy wax bàyyi leen gaal yi. Ñu naan ni dañuy dem, ay nit di dem ñu leen di jàpp. Bu ñu wareewul Gambie waree nañu Mauritanie, bu ñu wareewul Mauritanie dem ba Maroc. Tant que daan yi diisul, liñ ci bëgg duñ ko ci am. Ñu doxal.
De eggoon naa ci ba foo xam ne dama daan booy ku daan wax dama lay tontu. Dama naan la boo nekkee ci biir gaal gi boo bindee dinaa la tontu. Tant que yaa ngi sa kër di wax moom dama la tontu moom.
Nañ ci boole conscient nag Aba. Fii jeunes yi fi nekk nii amul ku ci bëggul réussir, amul ku ci bëgg teral, ku ci bëggul teral sa ndey wala sa papa. Comprendre nga? Mais aussi tamit sabablu d'accord, mais jël ay gaal wala jaar ci yoonu suuf Njaay leneen gën na ko. Ñun ñii ay jeunes lañu de, te ñoom ñii dem nii ci gaal yi gën ñoo bëgg a tekki de. Nekkoon nañ fu metti trop.
Dëgg la de.
Ñu gëm ko.
Ñu koy gëm.
Booy yi taxaw ci kaw télé bi di jaay ay yor ay ndaamaraas di ko jaay, koo ci calculer budget matul 10 000 francs.
Bari nit ñoo xam ne paasu gaal la ñuy dajale.
Ña ngay sant yàlla. Mais Ndiaye, man su ma demoon ba dajalee 400 000 wala 500 000 di ko teg ci gaal, wallahi mën naa ko liggéey. Saa fi métti na, mënoo dajale 100 000 yoo xam te ne bokk na buum.
Géej moom jën moom yi dund sax nekkul ci jàmm.
Ah.
Chaque jour ñu sànni ko mbaal.
Dëgg la de, booy yi de.
Léegi noo ci bëgg a jaaree ba yegg bitim réew?
Booy de boo toogee ak ñoom di wax ak ñoom tey lañ lay déglu tey.
D'accord naa tukki de.
Boo naan leen man maa ngi woon ci ambulant bi de. Damay ne ci mbedd mi di wax ak booy booy dañ naan la laaj ñu la de, yaa ngi fayeeku lañ lay wax de, tey lañ lay déglu.
Et puis lu gën a garaaw sax Lu gën a garaaw sax dañuy jàpp ne dañ laa fay pour nga ciy wax.
Duñ la déglu démb. C'est ça.
Man daal d'accord naa tukki, mais tukki na jaar ci yoon.
Mais dëgg la.
Te tukki taxut a tekki.
Dëgg la, nañ dem. Waaye boo demee Europe xam ne tukki yombul de, am na fa ñu am jom nag.
Ndiaye.
Ñu ami teraanga, mais am na fa ñu métti ci ñoom.
Maire bi laa doon wax démb Ndiaye. Maire bi de ay teeñu ko sonal.
Ci loolu.
Teeñ mooy teeñ yi ne ci bopp jigéen ñi.
No paas nag yow sa xalaas amul kii Ndiaye naka lañ koy waxee. Yéen Tubaab amul transition.
Transition. Sans transition.
Moom day génn fii te xoolal ñu jóge ci gaal.
Ndiaye
Mais balaa nga ñuy indi ci teeñ, indi ñu ci jën.
Ndiaye dafa ma relancé deux fois.
Wala ci yéet wala ci géej gi, après ñu dem ci teeñ.
Aba du c'est pas n'importe quel teeñ de.
Ay teeñu lan la?
Xam nga maanaam teeñ yi mën nga puudar teeñ mu dañ, mais même dafa teeñ ba teeñ yi sonal ko, ñu ne ko da ngay watu nga lakk ko, ndeket boobu mooy musiba bi.
Ah bon?
Maa la wax lii.
Nañ déglu.
Déglu.
La bëgg wax nag sama teeñ ni ma di ndax dama feebaroon, yoroon tànk yu métti yu yàgg. Mi teeñ lool ba su ma tëddee ci lal bi sax muy dox ci kaw, muy dox ci ngegenaay. Guddi jot sama borom ko ma xëyee teeñ yi bari lool ba jaaxal ma, ma yëlëb ko ci taal bi. Avant muy am 30 minute sama yaram yi fu ne di génne teeñ. Jël laa sonn nag, fu ne ma dem fa, fu ne ma dem, fu ne ma dem, ba ma sonn ba sonn. Am na jenn waay bu ma daan yóbbu Mbuur sax di ma faj. Daal mujj na daal lool daal daanaka mujj sotteetut. Boobu ba léegi nag jaaxle la def, sonn naa, sonn naa. Noppalu ma guddi, noppalu ma bëccëg, fu ma xam nag dem naa fa, jeex naa, yorutuma dara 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 dara. May sàkku nag ndimbal ci julliti Yàlla yi. Noonu waaye mën a dimbali te Yàlla rek tax. Kii mu mujj dem nag maa ngi ci sama yaay juddoo ci xàmb yi di tuuroo ko def yëf ndax lu bon bon mu tane. Kooku nag nee na ma aw béy laa koy jox ak 50 000 ndax rab yi dañoo mer. Bu ko defee tam may samal ci xàmb yi fii sama yaay juddu, sampal ma ci kër ga ma lakke woon teeñ ci lay soog a mën a amee jàmm. May sàkku ndimbal, xeebu ma 200, xeebu ma dara. Ma waaye mën a dimbale rek te Yàlla tax. Nga dimbale ma ko te Yàlla tax. Sonn naa lool, sonn naa. Li ma toog di wax ak yow maa ngi faxasu. Du ma nelaw guddi nag it ak bëccëg, maat mi léegi bëccëg faxasu rek laa dëkkee. Maa ngi ñaan dimbal rek te Yàlla rek tax. Mu waaye mën a dimbalee. Ci bopp bi la noonu dama ko wat doon set wecc, ma ne sama doom yëlëbal ma ko ca taal ba. Ma ko sama borom koy watalee ca guddi gi pulaar laa ko fas. Bi ma xëyee xool ko mu bari lool, ma ne sama doom yëlëbal ma ko ca taal ba. Léegi mu topp leen. Bu ko yëlëbee ci taal ba nag, avant muy am 30 minute lañ tàmbale génn sama yaram. Boobaag léegi mat na, ëpp na 10 at sax. Fu ne dem naa fa, fu ne dem naa fa. Sonn naa lool, jaaxle naa. Yaram yeeg fépp fii ma toog di waxee sax maa ngi faxasu. Fu ne lañuy génn. Sama bët sax fi ne daal mel na lu xaw a lëndëm fi mu ne. Tey ci bopp bi la noonu dama ko watoon dugal ko ci taal.
Dégg nga Aba?
Kay du teeñi kese.
Wax ji du ay waxu, du waxu bëy wala 50 000 de. Wax ji mooy ku ko faj. Lii du teeñu nen de.
Mag la.
Mag la.
Bi mu nekkee mag la ko tàmbalee dal wala da koo màgg?
Am na 10 ans ci moom.
Ah d'accord, mais du nekk, nekkul bi mu nekkee xale quoi.
Pas bu mu nekkee xale, am na 10 at ci moom.
Mais mu ngi ko doon traité di ko faj ak yooyu.
Lu ne dem na, xam nga ku dem ba ndelu. Jël karaw ga taal ko.
Mais foofu mënatul am te.
Ba mu taalee karaw ga.
Yow del mu jeex ci waxu
Mënoo ci am expérience.
Man moom teel moom xaw ma ci dara moom. Xaw ma ci lu bari.
Moom waxu teeñ moom buñ ciy wax Aba da nga ciy maandu rek.
Man ay lu jëm ci wàllu karaw sax laay noppeeti.
Waaw, moom laa
Waaw kay, Waaw.
waxati.
Tey rek.
Parce que dañu ciy manqué de respect fu mu toll.
Lii.
Dañuy yaakaar ni amoo karaw te ñoom sa bopp rek lañ gis. Non mais garaawul, garaawul, du ma ci sori. Nga ni?
Ay rab yu doy waar la.
Rab la lii.
Waaw, sampal nañ ko ci ay xàmb.
Ci teeñ yi.
Waaw, yóbbu nañ ko fu ne.
Moom ay teeñ moom bu demee bay laaju bay ak 5 ak 10 000.
Waaw.
Dooñatul teeñ yi kese.
Ah, mu ngi noonu.
Bon, ñu baal ñu nag ñi nga xam ne jamono ji ñoo ngi ndékki te seenum xel mel comme.
Ñu ngi leen koy jéggal.
Wala xelu Ablaye Diop ñoo, mais bon. Xalaat ni demee te comme li ñu Assane Gueye di wax, bu leen xeebal kenn soxlaam.
Dëgg la de.
Moo tax dañ ciy Loolu la, mi ngi noonu.
Yegg si ñu waxtaane ko.
Garaawul quoi.
Ay ca balaa allo président.
Bu fekkee am na ku ko mën a faj rek.
Mu dimbali ñu ci, mu woo ñu ci 77 150 17 17. Waaw. Nañ ko jàppale, sonn na trop.
Lii Lii la nga neeti.
Chaque jour ñu ngi may woo. Yow kii Ndiaye. Ñii di wax promotion canapé entreprise yi, affaire yooyu noonu. Kii nee na promotion canapé bàyyiwul fenn ba ci ñi nga xamante ne sax ay maanaam ay kii lañu, taqalekat lañu nii rek. Di wut ay togg ak Promotion canapé comme nga bëgg
Promotion canapé entreprise yi mooy. Balaa ngay ñëw ci entreprise, ñu fomp loolu ay canapé wala.
Bu dee entreprise bu amul canapé nag, xanaa doo fa liggéey.
Njaay mi xanaa da yeewu toog toog, man rek lay xaar lu ma wax rek. Nañ déglu, nañ déglu.
Man ne dama am benn affaire bu ma metti trop, te lii su ma ko waxulee rek daf may gaañ et ça me fait très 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 mal. Daf ma metti sama biir xol. Man je suis une jeune fille âgée de 33 ans, mais dama mës a bëgg sama bopp, bëgg ñafal sama bopp. 10 dërëm bu mu am sax maa ko ñàkkal sama bopp. Mais à chaque fois su ma nekkee di wut liggéey wala ma nekk di liggéey fenn, surtout ci xale yu góor yi ndax ñoo ci ëpp, dañ lay bëgg di utiliser. Ñenn ñi dañuy naan dañ lay chantage, mën naa la wutal liggéey bu baax. Ñenn ñi naan la mën naa la defaral lii lu baax à une seule condition, nga ñëw ñu dem Saly wala nga ñëw ñu def nii wala nga fekk ma ci appartement bi. Man doxuma ci lu ñàkk fayda. Man liggéey rek laa bëgg, liggéey rek laa gëm, te moom la ma sama yaay jàngal, moom la ma sama papa jàngal ba xëy ñu xëy wàññeeku. Man liggéey rek laa xam. Man ku ma fekk xam ne man liggéey, boo ma waxee bale mbedd sax dama koy def, événementiel yooyu yëpp dama koy def. Man awma diplôme togg, mais togg rek laa bëgg sama biir xol, te moom laa xam. Sénégal li fi nekk léegi doy na waa, dangay nekk jeune, bëgg bëgg sa avenir, ñu bëgg la ko yàqal, surtout Loolu xale jigéen ñi, maa ngi leen di ñaan dee leen bàyyi xel bu baax ci li may wax. Waaw, ba leen ci bàyyi xel, jamono bi dafa doy waar, dafa doy waar.
Pare yenn saa yi loolu la xale yi di wax de. Ngay gis ay xale yoo xam ni dañuy liggéey ci entreprise. Mais lu tax nit ñi bu ñu nekkee ci yenn problème yi, du ñu wax, du ñu génn wax tant que problème amul ñu soog a génn wax?
Waaw, loolu tamit d'accord naa ca ba.
Société bi moo tëddee noonu.
Am na hypocrisie quand même.
En fait, xëy na tuddee ko noonu sax dana xaw a diis, mais xam nga ñun suñu lépp dañ ko dëpp ci su dañ koo teg ci sutura. Noonu la ñuy doxe, mooy waral léeg-léeg nga nekk gis nit ku nekk ci mbir te dañu mën a nëbbatu également. Gis na paas mi, su ma nekkoon damay dem France, dama bëgg ñu ànd. Tant que taxul aéroport du la woo yow ne la maa ngi ci yoon. Nëbbu, waaw, nëbbu googu nag ñu baaxoo. Bon, dañuy wax ne fii buñ la xamalee làmmiñ baaxul, bët baaxul.
Ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw a yegg.
Wax ju yàqu la rek. Wax ju yàqu la rek. Yàlla moom bu nee da ngay yegg fii, bu ñëpp àndoon topp la sax, yàlla boo yegg, yàlla boo yegg, bu ko yàlla tuddee da ngay yegg. Mais nëbbu googu ñuy nëbbu nag ci la defkati ñaawte fii di profito ba dañuy def li ñuy def. Gis nga li ñu fiy waxtaane yépp, ay promotion canapé bi jeex, leneen ak leneen, ñi ko dund yëpp bu ñu génnoon di la wax atum yàlla ci loolu ngay xam.
Ak ñi leen ko dunduloo sax.
Am na ñoo xamante ne Mu am na ñoo xam ne mënuñoo wax.
ñi leen ko dunduloo la surtout.
Xam nga loolu aussi day dal nit. Nit dina dund loo xamante ne ji du ko mën a wax, soit famille ba mu bokk, statut ba mu am, yarin bañ ko yare, wala ka ko ko def.
Wala temps buñ ko dund, yenn saa yi nga dund benn affaire bu métti 5 at.
Ah.
Mais nag Ndiaye, dinaa la wax benn affaire tamit, il faut ñu bàyyi ko xel. Ndiaye, man su ma bëggee liggéey par exemple, ma xam ne jàng naa, war naa liggéey, ma ñëw ci Abba ni ko damaa bëgg liggéey Futurs Médias exemple. Abba du fi directeur, Abba gérant Futurs Médias. Abba su melee ni man gëm loolu jaar sa kaw. Après kan mooy kuy futi
Waaw, mais d'accord, mais bul fàtte ne aussi suuf bu suutee rek dañ ko Sutante.
Dañ ko jal. Waaw.
Koo gis mu fi liggéey rek am na ci comme jaar.
Waaw, d'accord naa, mais tam nga jaar ci yoon rek.
Xam nga
Xam nga tey man ku ñëw ci man naan ma damaa bëgg a liggéey RFM, li sa waaj daan wax fii rek. Man employé laa, mun maa dugal kenn RFM, li baan daan wax.
Waaw.
Chaque jour mu wax.
Mais c'est contradictoire parce que moo la fi indi.
Waaw, déet, waaw non, moom fi mais ci ay yoon, Ndiaye.
Non, peu importe, nit ku nekk da ngay jaar ci nit pour jote ci dara. Youssou Ndour wàccul taal otom di dugg ci kër yi di recruter yi ay employés.
D'accord naa.
Day xam nit diine ko kii, noonu lay demee. Nga gis nit ci talent dem proposer ko wala di moom kay problème bi mooy ñi ngay wékk ci ñoom yaakaar. Ñoo war di jubal. Loolu wax ji dong loolu la.
Te bañ laa gëm loolu par force mën naa la fay dugal.
Waaw, mais loolu moom ki la koy wax sax ak yeewam fi wóorul.
Waaw.
Ki la koy wax sax.
Foofu laa waxee nag man.
Non, comprendre naa li nga wax baax.
Man laaj bu ma lay laaj Man bu dee am na laaj bu ma lay laaj mooy lan moo tax exemple bi ci man nga ko jël?
Foofu laa waxee. Non, parce que xam nga.
Waaw, yow déggoo ñuy wax, waaw, mais déggoo ñuy wax animateurs yi ñu ngi ci xaw ma lan ñoo fi dàq loolu ba pare yow nga jël exemple bi.
Yow man, yow Aba, man ak yow.
Waaw, mais non, Ndiaye, kii Pass.
Non, Aba.
Xoolal, ñun trois lañ fii.
Aba.
Kii journaliste la. Man animateur la.
Waaw.
Animateurs yi dañ cee taq rifin ci affaire yooyu ñuy wax noonu.
Affaire yan?
Ah, naan ay ñoom ñoo fi dàq ay, maa ngi koy dégg.